Président Lamine Gueye, dama génn ci prison bi, mu wax Mansour Mbaye ni ko seetal sa mag, ni ko mere naa ko, mu ngi génn ci prison bi te seesiwu ma. Ma ni ko soo demee ni ko ko am baay bu ragal doo ko seeti. Ma ni ko ndax mi ngi nekk juriste, ñuy commettre ay injustice ci bëtam te faju ko. Mansour Mbaye dem wax ko ko, mu ni ko nee ko naa gisee ak moom rek, waaw, parce que damay dem Amérique latine, dama fa am invitation bu officielle, fa laa jëm, waaye na ma dimbale comme jeudi laay dem, ñu gisee mercredi. Ma dem seeti ko. Waaw, Tijaan rek la ma daan wax nag, ndeysaan, mu lëng ma, waaw, ni ma daal ñaar ñu ormal waxtu lañu ci dëkk bi, yow ak Senghor, waaye ñi ci des ñëpp ormal lu ñu waxtu, benn ñu jiitu ko wala ñu xaar ba mu tàdd. Keroog loolu la ma wax, ñuy waxtaan, mu ni ma dama bëgg boo fi jógee nga laaj Sédar lu ma ko wax. Waaw, ma xam ne affaire bi daf ko bëgg placer ci cadre famille, moo tax mu ni Sédar, te kon président lay wax. Waaw, mu ni ma maa ko wax ni ko Tijaan façon bi mu milité ci sa wàll, réew mu ko defoon bëtam dootu fa xonq. Mu ni ma wax nga dëgg. Mu ni ma ci sa barke laa amee, mu wax ma ni ma dëgg gi nga ma wax tax na bu bureau politique amatee bala ma fa dem dinaa jàdd ci yow waxtu nu soog a dem foofu. Mu ni ma ci sa barke laa ko amee de. Waaw, xam nga kooku tuutiwul ndax sama baay la, mais sunu relation àgg na foofu. Waaw, xëy na la ca tegu mooy nag mu dëggu ci moom, nu bokk di wax te di ko nëbb. Waaw, benn bés mu ni ma ci téléphone ndax mën na nu gisee, ma ni ko waaw. Ma dem seeti ko, mu ni ma ñaari dossier rek laa bëgg a waxtaan ak yow, sa dossier Mame Cheikh Anta ak dossier Chérif Amallah fële ci Soudan, ndax bu ci ne maa ngi ko amee, ma bëgg ñu waxtaan ci. Waaw, lu tax Yàlla wax ci alquran ni julli leen ci yonent bi, te waxul 10 yoon, waxul 20 yoon, nit ñi bëgg a reyante ci 11 jawhara ak 10. Loolu laa bëgg nga yema ci, ndax xare daf ca amoon foofu ba ñu reyante, ñii ni ñun 11 la ñuy jàng, ñii ni 12 la ñuy jàng, ba ñu reyante. Mu ni ma nag loolu laa bëgg nga yema ci. Ma ni ko moom de xam nga moom ku ne ak foo sukkandiku. Ma ni ko te itam li ñoo wax salle de gym, ma ni ko foofu rek lañ la limale ñaata yoon nga war a def. Ma ni ko noonu la tariqa mel, moo xam lu sa yaram laaj mu sant la ko. Ma ni ko ay mag ñi dañ daan dàq kéwél ba jàpp ca tànk ba. Ma ni ko ñooñu soxlawu ñoo dem salle de gym. Ma ni ko moo taxit am na ñoo xam ne soxlawuñu woon naan defal ma 11 jawhara wala ñaar. Ma ni ko mais léegi dañ ko soxla, ndax ma ni ko rekk noonu la demee. Mu ni ma boobu dégg naa ko, wallaay ndeysaan. Ma ni ko moo leen jotale noonu. Ma ni ko maam Cheikh Anta itam nitu diplomatie la te nitu stratégie la. Ma ni ko toujours buñ ko bëggee woyofal fii mu jël responsabilité, ñu waxtaan ci. Pour wax la ni ñoom ñëpp miin naa leen. Waaw, ñoom ñëpp miin naa leen, tabarkalla tabarkalla. Sama wayjur yi ci Touba miin naa leen, ku ci ne xam naa sa philosophie. Waaw, Yàlla ko dogal, Yàlla ko dogal. Barki démb rek laa ci waxtaan ak maître Babacar Niang, mu ni ma moom doo mën a xam ci ñoom ku ci gën a xër ci yow. Dafa fekk Serigne Saliou nag moom nga nekkal léegi, te dëgg la, ana dëgg. Serigne Saliou moom sama xarit la bu méttee métti, ndax xam naa lu tax. Waaw, waaye ñëpp nag tabarkalla.
Sama waajur lañu.